Asalaamaaleykum Mbàkke, sab géewe lay nuyoo, ku réeru turam nag Babacar moo dew turam. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel, di leen ñaanal jàmm ak xaalis. Di andi ab jàngat tuuti rek ci tolluwaay réew mi ak en tant que murit, en tant que ab dong, en tant que taalibe Serigne Touba, ci li nga xam ne moo xew ki ñuy wax Gabriel Kane, mu demoon siyaare ji Serigne Mountakha, yóbbu addiyam comme nag ni mu waree ñëpp. Nga xam ni nit ku nekk fu mu yaakaar barke wala mu yaakaar fa dara, sañ na faa dem siyaare ji. Sëriñ bi itam nekkul ni day am liste audience boo xam ne dañuy wax ni bu xëyee diw ak diw mi ñoo ko war a gis, wala ñii ñoo ko war a gis, wala ñii déedéet. Sëriñ bi moom day xëy rek ubbi toog, bu dee bisub siyaar ñi war a siyaare di ñëw, bu dee bisub daayira daayira yi di ñëw. Xëy na kon nekkul lu ñuy segg ci koo xam ne xam na barab ba na muy doxe bay wax ni diw mi war naa gis sëñ bi wala diw waru koo gis. Kon sëriñ bi moom ñëpp la fi nekkal, muy musicien bi, muy woykat bi, muy activiste bi, képp kum doon rek. Gis ngeen buñ delloo tuuti suñ mbokk Assane Diouf, yal na ko Yàlla yokk wér, borom xorom si. Bi mu demee amoon na yu mel nii, ki ñuy wax ay kan def naa moom itam day woy nekk ci Amérique. Moom itam bi mu fa demee moom de nee nañ dafaa dajeeg Sëñ Moussa Nawel, mu takk jaaro, mu ne ko da ngay tekki sa jaaro bi. Waaye nekkul ni ku fa dem ku nekk nag fekk fa Sëñ Moussa. Léeg-léeg Sëñ Moussa nekk ci ay yitteem wala yeneen yoo xam ne du toujours la fay nekk. Léeg-léeg kañ fay fekk nag am Babacar Jalay doon moo xam ni dafa ñëw ci sëriñ bi, nekk ci kër sëriñ bi, comme ni sëriñ bi waxoon ni ki nekk fi man ngir koom mi ak saayir si ma jox la yooya te sama baatin del si. Léeg-léeg ki ñëw ci sëriñ bi te loolu andi ko fa muy dox doxinu bëkk néeg, kooku moom ci ñi xam foofa ni muy doxee, am na ñoo xam ne seen téléphone la ñuy yor di liggéey foofa. Li ñuy liggéey mooy bu kenn ñëwee ñu yaakaar ni ku am dara la, dinañ fexe ba mu gis sëñ bi. Bu dee bis siyaar la fekk ñëpp di gisee, waaye dinañ fexe ba bu gisee sëñ bi, bu sëggee di wax soxlaam, comme sëñ bi ni mu amee yitte, kuy wax da lay diglu, boo ñëwee mun la am nga taw féex nangam nangam yooyu muy wax, ba nga xam ne ku yeewul sax da nga yaakaar ni yow daal sëñ bi dalaa beral loxo wala yi, fekk moom li nekk ci moom lay wax. Sëriñ bi jàmm ak xéewal rek moo ne ci moom, ak xol bu yaatu ak reeyam googu muy ree. Ak mboolem ñi fi mos a nekk xalifa yëpp itam noonu la doon doxee. Jamono ju nekk da ngay gis ab suykatu film wala ab tubaab wala ku jóge barab sàngam ñëw gis sëriñ bi. Léegi nag téléphone dafa yaatu, ñu yor seeni téléphone nekk ci kër sëriñ ba nag, boo ñëwee di siyaare sëriñ bi dañuy bàyyi ba ngay sëgg di wax ak sëriñ bi wala nga jege ko, ñu filmer la wala ñu photo la ci système ba ñu liggéeyee ñoom, ci ku xamul la nekk foofu. Bu ko defee boo génnee ñu wan la ko ne la ah sa photo yeeg sëriñ bi leer na kat, doo bëgg lu dul yow ñu jox la photo yi, nooy def léegi envoyé ma ko, ku la koy envoyé fu mu la koy envoyé sa numéro. Léegi xam nga ke la photo yi rafet noonu, jël sa numéro envoyé rek nga doon borom xaalis. Photo yooyu gars yi dañ ciy joxe ay 50 000. Am ñoo xam ne man li may wax ne lu ma xam la, dañ leen ciy envoyé ay 50 000, léeg-léeg lu ko ëpp, léeg-léeg lu ko jige. Comme ni nga daan demee ci bu njëkkoon kër Serigne Saliou, nga gis ni ña fa newoon te tudd ay bëkk néeg ak ña fa daan dem ak ñëw, am na ci ñoo xam ni dañu am wëlëre wu nekk Dakar wala wu dëkk barab sàng wala wu am xaalis rek laa bëgg a wax, ñuy fexe ba muy gis sëñ bi. Ku mel ne Serigne Mourtala, yal na ko Yàlla dolli ngërëm, mook Serigne Saliou ak ñi jiitu ñëpp, daa ngeen gis ñu ko daan yóbbu ci kër diw, te diw moom day am xaalis rek wala mu siiw, waaye ka ko fay yóbbu moom da koy wax ne ko kii de moom kuy liggéeyee lislaam la wala ku baax la wala ku bëgg sëriñ bi la. Moom mu jàpp ni kooko kuñ war a jaar la, mu jaar fa. Xëy na sëñ bi xam na diw sàngam muy Gabriel Kane, suñ mbokkum torode moom ñu ngi koy nuyu bu baax. Sëñ bi xam na ko wala xamu ko, loolu amut importance. Li am importance rek mooy ba mu fay ñëw muuru na, mel na melokaan wi ñu war a mel kuy siyaare ji. Tey nag lépp lu mën a yëngu, donte daa doonoon ku baaxut sax, am na droit siyaare ji. Ndax nit nag duñ ne daa baaxut rek war a dem ci ku baax, déedéet. Ñi gën a bon wala ñu ku gën a bon sax amut, waaye ñi jàpp ci seen image rek ne ñoo baaxuñu, même buñ jógoon war a siyaare ji sëñ bi wala ñu dem war a tuub wala ñu war a jubbantiku, war nañ leen yóbbu ci sëñ bi. Waaye nan lañ fa war a demee, loolu mooy question bi. Mooy kon ñay nekk ca kanamu sëñ ba di wax war nañoo xam ñoom doon niwul rek ku ne daa war a ñëw jege sëñ bi naan ko soxna diw mi wala nangam, ak di jël soxna soos di ko teg loxo ak diw xëccal ak muuraayam, nga xam ne jataay ba wërta demee noona. Am na ñoo xam ne war nañ gis sëriñ bi ñu di leen filmer, sëñ moom ñëpp ko war a gis.
Waaye am na ñoo xam ne buñ gisee sëñ bi siyaare rek la war a doon, comme kii daa ñëw siyaare si, dafa indi ay matériel santé, loolu sëñ bi soxla na ko ndax dafa jaboote te am na ay hôpital yu ne fa soxla nañ ko. Kon ku ko fa mën a andi war nañ ko mën a jël, war nañ ko yóbbu ci sëñ bi itam mu siyaare ji. Waaye nag di ko protocole, di ko jox benn importance bi, wax dëgg Yàlla loolu moom fotu ña nekk foofa la, ñi nga xam ne ñooy nekk ca buntu ya di ubbi. Buñ delloo ci ginnaaw ay 2006 2007, sëriñ Xaadim Gueye jàngat xosaayit, yàlla ko Yàlla yokku wér, jàngale woon na dongay xel ko mi. Ma bokkoon ci ñi demoon ca jamono jooja bi donga yi jàppee yóbbu ko ci Sëriñ Saliou pour gaaral ko liggéey boobu. Biñ ko wooyee jotuñu ko, man mii lañ woo, ma woo ko ñu daje kër Sëriñ Saliou. Kere bi ñuy dugg Viviane mii di woy lañ àndal ci buntu ginnaaw ba la ñu jaarale, buntu ba nga xam ne mooy buntu privé ba ca ginnaaw te jàkkaarloo ko Sëriñ Ndam Atta, foofu la ñu jaarale. Kere Sëriñ Xaadim Gueye ak Viviane sax moo njëkk a dugg, ndax ab ku sant Mbàkke la àndal, xëj ci kër ga moom la xamanteel. Bu ko ne damaa bëgg siyaare ji, yoon la mu fexe ba mu siyaare. Waaye li ma bëgg a wax rek mooy kon sëñ bi ku ne mën na koo gis. Kere bañ demee itam dañoo gis sëriñ bi siyaare ko comme ni ko ñëpp di siyaare ji rek. Léegi nag yu mel noonu duñ wax ni woykat bi wërta siyaare ji sëriñ bi wala diw sàngam wërta siyaare ji sëriñ bi, ah kay ñëpp war nañoo gis sëriñ bi. Waaye nag amaa ci nañ koy gisee ak itam protocole bañ cay def ak importance bañ koy jox, loolu moom lu mat a bàyyiwaat xel la ci ñi nga xam ni ñoo jege sëriñ bi. Ndax ab ñag day gën a ñagas la muy ñag. Xam nga booy ñag sa tool da ngay jël lu gën a weex li ngay ñag. Kon ñi wër sëriñ bi, sëriñ bi lu mu lewet lewet war na am ñu ko wër ñoo xam ne war nañuy xam ñan ñoo ko war a gis ci wéetaay, ñan lañ war a booleeg sëriñ bi di leen photo, ak ñan lañ war a ñëw ci sëriñ bi di ko wax kii diw sàngam la tudd, diw nangam ak nangam lay def. Ndax sëriñ bi moom koo ko mën a wax ci moom loolu ñaanal ko dina ko ñaanal, bu ko waree wax boo ko nee ku baax la dafa indi lu baax dina ko sant. Waaye nag kon ñi jege sëriñ bi daal war nañ bàyyiwaat xel loolu bu baax a baax ci ñi ñuy andi ci sëriñ bi ak ñi ñu koy jigee di ko gaaral. Xam nga soxna su jigéen su mel na mu war a mel toll ci yenn at yi nga andi ko ci jataay bu xate noonu di ko teg loxo ak dikk yi, loolu moom wax dëgg Yàlla kuy xool di rafetlu te bëgg sëriñ bi tey rafetlu mënoo rafetlu image bu mel noonu, muy soxna soosu muy seneen soxna su mën a doon nag. Kon nag war nañ bàyyiwaat xel ci ñiy jige sëriñ bi ñan la, mu bañ a doon ñoo xam seen intérêt da leen fay bàyyi. Ndax sama waajur nettali na ma ni am naa maam ju baax ju waxoon sëñ Mour Moussa ne ko te nga wut ku baax te jub tey mbokkum ñëpp nga teg ko ci sa bunt yi, ñi fiy ñëw te war a agsi di fi am ay jafe-jafe bari na. Sëñ Mour Moussa ne ko wutal ma ku baax te jub tey mbokkum ñëpp ma teg ko fi. Mu ni teg ni dënn, mu ne ko nga defee ni ku baax te jub tey mbokkum ñëpp dina taxaw ci bunt.